Mi ngi noonu Assane, kon ñu dooree ko ak li nga xam ne mooy su fekkee ni élément bi pare na, Alaaji Modou Diouf, ñu dem déglu ji président Macky Sall as lëf ci démb la xewoon ci collectif dialogue bi, ñu dellu si waat.
Lii ñu def ci dialogue bi posé na les conditions ci li ma gëm man que élection apaisée la ñu jëm, incha Allah, bu ci Yàlla andi. Les conditions seront réunies. Ci des nag man gaa ñi bëgg nañu, waaye ñu ne bëgg nañu de, mais dafay nekk une saine compétition. Léegi nag gouvernement bi dinaa leen wax ci vraiment maximum une semaine lañ leen di may pour texte yi yëpp pare, ñu yónnee ko en procédure d'urgence. Monsieur le président, ngeen jàpp ci ak député yi. Comme consensus am na, xam naa bi yoon bu ñu demee assemblée, xanaa du am ay article 28 lu ci nekk. Doomu daara kenn terewu ko nekk candidat. Soo bëggee nekk candidat, da ngay ñëw rek bañ la ne savoir lire le français. Waaw, mais loolu mën nañ ko wëlbati, loolu amul problème.
Waaw, mi ngi noonu. Kii nee na KST borom xalima gi nee na sooy bu waxal Sa Ndiogou in xetal in xutila muminan xutilat, mi ngi nekk ci téere CPI, mi ngi nekk ci téere CPI, suuraat daw res, suuraat daw res, nee na fa la nekk. Assane, président Macky Sall wax na ci dialogue, wax na yu bëree bëri nag, point yi bëri na. Wax na lu jëm ci wàllu réew meek yeneen yu di mel ak terre bi ñu yàq, nee na moom doomam dugg ci banlieue bi ñëw ci dugg, kon bu ñu ko yàqee seen bopp lañ ko yàqal ak lu bëree bëri wax na ci. Mais li xabaar bi ñu doon xaar démb daal te ñu bëri naan la 25, ñun ñi bokkoon nañ ci ñu doon promouvoir bis bi, président Macky Sall leen waxatul, incha Allah après Tabaski lay wax.
Waa, am na solo. Président Macky Sall li mu wax noonu, ànd naa seeg moom à 100% si benn côté, beneen côté bi ànduma seeg moom.
Waaw.
Lim ni ay teer beeg ay seen sama doom yéegu si, ñun ay lanam lañ. Nim yilifa ñee loolu la yilifa ñi, Yàlla ñu.
Waaw, non, dafa bëgg a wax ni ñi ci yelloo yéeg, xam nga tey yow gëj ngaa yéeg teer ci sama dégg-dégg.
Man mosuma gis teer.
Voilà, moo tax dafa bëgg a wax ne yéen ñu koy yàq, yéen a ko moom. Maanaam yéen ñu koy yàq ëllëg yéen a ci war a dugg. Foofu laa déggee.
Non, mais nag daa war na wax ne sama njaboot si yéeg. Man yéen a tax ma defar ko, wala yéen a ko defar, seen xaalis ngeen ko defaree.
Maanaam defar wax ji daal.
Waaw, daa war na wax ni teer bi kat yéen a ko moomal seen bopp, seen xaalis ngeen ko defaree. Kenn ku nekk sab xaalis a nga sa. Te nit wërta jël ab xaalisam di ko sànni. Nit wërta jël ak këram di ko yàq, te li seen kër la, seen xaalis la, seen oto la, seen lépp yéen a ko moom. Man dama fee jaar di jàll dong. Te yéen a fi des ak moom.
Waaw.
Waaye nag bu nee sama njaboot yéeguñu si ak njabootam ñu si yéeg, ñun ñëpp président Macky Sall moo ñu njaboote. Kon foofoot il faut ñu xoolaat beneen bi it, dialogue bi xañ na waxtaan nañ, gise nañ tàmbali ba gis naa ko, fin bi tëj bi gis naa ko. Léegi nag maa ngi diglu ba xam si yan point lañ d'accord si dialogue bi, incha Allah.
En tout cas article L29 moom gën na caa fës que ni dañ koy modifier pour mën a gracier ñi nga xam ni yoon da leen tegoon loxo.
Waaw, loolu baax na si bu ñu leen gracier, bu ko defee sàcc yi mën a am jàmm, nga xamante ni tey jii.
Yenn sàcc?
Mooy xaalis si Koweït bi ñu ko jël ak ñi épinglé ñi nekk si faux billets yi, ñi nga xamante ni alalu askan week li nga xam ne bor yi ñu lebe bitim réew ñu détourné ko, yooyu yëpp L29 bu ñëwee raxas leen bañ seet wecc ni leen fi déjj, kenn ku ñëw doo man si ñoom tous. Loolu leen président Macky Sall manal dana si taxaw bu baax a baax, ndax bu ko defut kat bu fi jógee ak njabootam gii mën nañu am ay jafe-jafe comme ni mu doon def njabootuk Abdoulaye Wade di leen toroxal.
Léegi wax ji mu Wax ji mu puus nag moom. Wax ji nga xam ne koo puus.
Ma wax ji da koo puus ndax suñ ko waxee léegi mën naa yàqal tabaski gi, mën naa yàq si tabaski gi.
Kon xanaa dafa nar wax jàmm.
Jàmm dong la nar a doon, waaye ginnaaw am na ñu war a mën a yàqal. Léegi nag ñi nga xamante ni ñoom la war a yàqal, wala ñi nga xamante ni ñoo war a yàq, bu waxee ñooñoot waroon nañoo xool ba xam dañuy tabaski ji wala dañuy far kon kii. Voilà, baax na.
Te yow kay damaa xamul li nga wax, ay ñoom kii lan mooy lan. Man damaa xamul li nga wax kay.
Dama ne ginnaaw moom président Macky Sall bu waxee day am ñu muy yàqal si tabaski gi. Ma ne lan moo war a yàqu? Li war a yàqu kan moo ko war a yàq? Bu dee daa am ko war a yàq nag, xamal nan la lii kat su ma ko defee da ngay def lii, kon damay bàyyi ba lii jàll ma def ko. Boo defee lii du safe, defal loola kon balaa def lii.
Ah, defal loolu balaa def lii.
Ah, joxe hélas.
Alaaji.
Waaw.
Noo gisee président Sall mi puusaat date bi mu waroon a waxee, ak it noo dégg ci démb tëjtalu dialogue bi bi muy dajawaatee kilifa yi nangu woon a toog waxtaan ak moom, lim ci yëg kàddu yi mu yëkkati?
Waaw, li njëkk de mooy fi Assane wax noonu. Loolu moom lu am solo la. Dafa am kàddu goo xam ni mën nañ la koy wax, waaye yow waroo ko waxal sa bopp. Mel na ni kàddu sama njaboot du ci dugg, sa njaboot du ci dugg, njabootam du ci dugg lañ waroon di wax, mais moom warta taxaw wax ni sama njaboot du ci dugg. Parce que li Assane wax noonu day dellusi.
Dañ la fal, jiital la ngay kilifa. Kilifa ni mu nekkee kilifa Amadou, noonu la nekkee sunu kilifa ñun ñii. Maanaam ni mu war a sàmmee nekkin ak dundinu Amadou Sall ba mu ñoŋ, noonu la war a sàmmee sunu kii, parce que xam ni sunu borom moom la jël loolu responsabilité boobu teg ko ci loxoom. Da ngeen di faral di wax Seydina Umar ba mu daan dox di gis ñeneen ñi njaboot gi nga xam ne bi ci responsabilité am lañ ne, naka lañ nekkee, nan la ñuy dundee, ndax tegu na ci yoon wala teguwut ci yoon. Nga gis ni waaw Omar ibnu Xataab xaw ma ba muy ñëw ba fekk soxna soosu nga xam ne mi ngi doon kii di kii doomam yi di leen naxee kii boo xamante ni kii mooy xisa boobu.
Omar ibn Abdul Aziz. Waaw. Ah waaw waaw.
Kon nga gis ni loolu mooy li nga xam moom mooy jiite responsabilité la. Mais nag ni mu waxee moom dafa mel ni mesuré wul responsabilité bi mu yor, parce que moom xaajale na, wane na ni ay doomam ak ay kiyam nekkut ñoom ñoo ciy dugg, maanaam njabootam gi nga xamante ni bi moom la kii jàpp na ni ñooñu mooy kii bi. Te loolu moo tax kon peut-être yu bari yi xew ngay gis muy demee neneen, dafa mel ni loolu moom mooy feeñaat ci wax jooju, te loolu warta feeñ ci wax ji, parce que ñun ñëpp daf ñoo njaboote, nit ñi dañoo jël réew mi teg ko ci loxoom ne ko jiite ñu.
Waaw.
Waaw, te jiite ñu jëmale ñu ci dundin wu ñoŋ, jëmale ñu ci dundin wu baax. Li mu waroon wax rek mooy loolu moom rafetlu wuñu ko, parce que dañoo jublu rek pour liggéey réew mi, te lii bu baaxee ñun ñëpp la baaxal.
D'accord.
Loolu bu ko tënkee woon noonu day am solo trop.
D'accord.
Leneen li nga xam ni gis nañ ko ci dialogue bi, problème mu dialogue bi yëpp lenn la, mooy ñu bokk gis-gis ñoo daje woon di waxtaan.
Mooy.
Loolu nag soxla wutoon ñoom ñu dajaloo di waxtaan.
Ñi bokk gis-gis mooy.
Waaw, ñoom ñoo ñu doon dialogue, maanaam ñi mu bokkal gis-gis la bokk toogal di dialogue, ñi mu bokkal bëgg-bëgg.
Ok.
Réew nag buñ demee bañ ne nañ dialogue, day fekk ne bokkuma ak yow bëgg-bëgg, ñu war a toog nag xool li nga xam ne mooy njariñu réew mi, ñuy dialogue te réew mi kese tax, xool lan mooy intérêt réew mi ci waxtaan wi ñuy waxtaan, waaye lan mooy intérêt Assane Mesere, lan moo ci sama intérêt man, loolu lan moo ciy intérêt réew mi. C'est que
Mais mën nga faa lim ay nit yu fa nekk te mook président Sall bokkuñu ay gis-gis.
waaw waaw, ñoo bokk même gis-gis, parce que kii dafa bëgg a bokk.
Cheikh Abdou Bara Dolly ca wàllu bokkul ak président Macky Sall gis-gis.
Waaw waaw,
Futur président bu Sénégal
Khalifa Sall bokkul ak président Macky Sall gis-gis.
nga ne kan ca wàll,
Ah,
Cheikh Abdou
kan ca wàll.
Cheikh Abdou Bara Dolly ca wàllu bokkul ak président Macky Sall gis-gis.
Bara Dolly, futur président bu Sénégal, Cheikh mooy futur président.
Ak ki nga xam ne moom mooy ñooñu bokkuñu ak gis-gis président.
Waaw, xam nga li ki wax ne boo waa bu nit waxee ñu jàpp, waaye bu jëfee, bu waxee ñu dégg, waaye bu jëfee nga jàpp. Loolu mooy li am. Bokkuma ak président Macky Sall gis-gis, waaye ba noppi te li ngay jëf lépp day méngoog ay jëfam, loolu la ñuy jàpp ñun. Du dëgg. Gis nga réew mi, maanaam dañoo jalage ba ci bis bi. Bis bi nga xamante mooy kii, ay nit génn di manifester am lu leen naqari, ñooñu nga war a dialoguer.
Waaw, ok.
Parce que problème bi du ñee, ñee duñu problème bi. Man bu ma doon président Macky Sall, su ma wootee ba ñii dajaloo, damay xam ne man ak ñii moom ñoo bokk gis-gis, xam ni ñii moom nekkul ni ñii laa war a waxal. Ki ma war a waxal pour réew mi, bu dee intérêt réew mi képp la ñuy xool, ki mu war a waxal du kenn ku du président Ousmane Sonko.
Ok.
Moom la mën a waxtaanal, te foofu la sénégalais yi soxlaa dialogue, parce que loolu foofu la réew mi di gagné. Mais ñii amu ci kenn koo xam ni mën ngaa indi trouble wala nga indi benn jafe-jafe ci réew mi. Amul kenn ku ko ci mën a indil jafe-jafe. Amul kenn ku mën a sonal nit ñi.
Da ko wowut, da ko wowut, da ko wowut.
Ah non, mais c'est que woowin wi, xam nga moo tax, xam nga ñee niñ leen woowee ñu dem, moo lay wan ne la rek dialogue pour mu am, ñaar ñii ñoom ñoo war a waxtaan, mais du ñee. Ñee nekku ñee moom nit lañ ñoo xamante ni foo leen jëmale ñu jëm.
Sëñ Abdou ngi noonu, kii mook président bokkuñu gis-gis.
Waaw waaw, foo leen foo
Sama sëriñ baa ngi
Gëmmal door a ngi noonu, moom itam mook président bokkuñu gis-gis.
waaw foo leen woo ñu jëm, ñooñu benn gis-gis la ñu ñooñu moom
Xalifa, xoolal Xalifa ngi noonu, moom kii bokkuñu gis-gis. Maanaam ñii ñu fi wane ñëpp ñoo président bokkuñu gis-gis.
benn gis-gis la ci say wax, waaye seen jëf ñoo bokk gis-gis. Kee nee na na bokk rek, kii nee na ko da nga bokk rek, loolu ko ñu gis-gis wala problème.
D'accord.
Donc naa bokk rek. Loolu moom.
Léegi yow mi décortiquer photo bii, noo ko décortiquer?
Photo bi ni ma ko décortiquer, yow ni nga ko décortiquer rek. Nañ wax ci kii.
Non, Alaaji, yaa fi téye ay photo. Ah waaw, xoolal lii rek.
Waaw.
Xoolal lii rek.
Mamadou Diop Decroix.
En tout cas
Ah.
Mamadou Diop Decroix.
Waaw.
Non, kii Ahmed Khalifa Niass la.
Waaw kay, lii nag lu am solo la son bi yaa ngi gis vidéo bi.
Waaw, non, nuyu na ko.
Gaa yëpp dañu nuyu ko.
Non, nuyu na ko. Non, da ko nuyu ba wàcce loxoom di waxalaa keneen ca ginnaaw.
Mais bii moom
Léegi bi muy dem, xam naa Ahmed dafa bëggoon, da ko bëggoon a joxaat loxo.
Waaw.
Mais nuyu na ko.
Far loolu kay daloon na Idi dalaat na président Macky Sall.
Non, nuyu na ko.
Mais gis gaa yi di ko windeel.
Non, nuyu na ko.
Nii laa ko waxe woon. Mais dama ne loolu mënut a nekk.
Non, nuyu na ko.
Gaa yi nañ ne ko gëmmal dóor far moom mu gëmmul.
Non, xam naa ñu bëri dañoo foogoon ni vidéo bi ci week-end bi mu doon waxee naan réew mi ku bëgg a taal réew mi doomi nangam nga. Dañoo foogoon looloo metti président Macky Sall bu nuyu.
Ba tax nuyu ko.
Waaw, mais nuyu na ko, da koo nuyu nag ba wàcce loxoom di waxaat ak keneen.
Xool ni mu ko xoole.
Avant moo jàll ci Ablaye Makhtar Diop, xam naa Ahmed bëggoon koo joxaat loxoom bi loxo bi kiyee fii far mu àggale ko ci weer yi.
Mamadou Diop Decroix de kontaan na moom it, xool ko.
Aywa. Alaaji.
En tout cas daal.
Waaw, nga ne ñu bokk gis-gis daal ñooy dialogue.
li am solo Waaw, ñoom ñoo dialogue quoi. Loolu mooy problème mu dialogue bi. Moo tax dialogue bi pour mu kii, parce que dañuy dialogue ba noppi di déglu. Xam nga bu ngeen waxtaanee ba tënk, ba ja léegi nag ñi ngi jëm ci yoonu jàmm. Donc dialogue bi loolu la war a jur. Dafa war a jur ñu bu ñu waxtaanee ba pare jàmm am ci réew mi. Waaye ñu waxtaan ba pare, moom président mu annoncé ne li muy bëgg a wax, bu ko waxee am na nu muy demee, quel que soit, parce que sànq bi may wax, wax nga ma ne ma est-ce que du ay ñoñam. Mais quel que soit angle bu mu war a jëm rek, kenn warta am jafe-jafe. Bu dee dialogue bi lañ co waroon a wax, wax nañ ko.
D'accord.
Ak tamit la mu war a doxalee war na ko doxalee, amul kenn koo xam ne war na am jafe-jafe.
D'accord.
Soxla wut nga ne da nga may reporter ba après Tabaski, pour nit ñi gën a mën a lekk seen ndawal ba noppi, ma soog a wax loo xam ne da koy reesal, xaw ma nu mu koy. Waaw.
Mi ngi noonu.
Jaru.